Ci Benno 28, Benno 28 ngeen mën ci am lépp lu soxal ay reportage, émission, documentaire, publicité wala lépp lu ngeen daan déglu ci Benno FM, ngeen mën ko am ci Benno 28.
Abonnez-vous gratuitement sur votre chaîne YouTube Benno 28.
Ak Benno 28 di leen abonné saa su nekk ci suñu chaîne.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashraf al anbiyaai walmursalin, nabiyina Muhammadin ilmakin wa ala alihi wa sahabatihi ajmain. Bokki jullit yi, noo ngi yëkkati ay kàddu ci xol bu metti lool ak làmmiñ woo xam ne lottu na ci wax ak ay gët yoo xam ne lottu na ci seetaan mbir yu metti yee nga xam ne ma ngay xew ca Palestine, muy réewum Palestine, di sunu mbokki jullit yoo xam ne jamono yi ñoo ngi dund yu lu métte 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 métti. Ndaxam ñoom sax yàgg nañoo dund lu metti, yàgg nañ leen a rey, yàgg nañ leen a xorñoñal, yàgg nañ leen a mbugal, yàgg nañ leen a jëf ay jëf yu metti, yàgg nañ leen a tooñ. Waaye nag jamono yi ñu toll, jamono la yoo xam ne yëf ya metti na ci ñoom lool. Mooy réew mee nga xam ne réewum yahut, réewum ay tooñkat, wala boog sax doo wax am réew la, mooy yahud yu bon yooyu, yahud yu mën a jalgati yooyu, yahud yooyu nga xam ne lépp lu ñu def ci lu ñaaw rek manees naa wax ne laa xarwa, loolu du kiimaan, ndax loolu mooy seen jikko. Alquran day moom waxoon nañu ne la tajidanna ashadda annaasi adawatan lilladina amanu, mu ne al yahud, mu ne yéen jullit ñi, ñi leen gën a bañ, ñi leen gën a bañ bañal ko tar, da ngeen fekk ne ñoom ñooy yahud yi. Mbokki jullit yi, jullit bu nekk donte mënu ci dara war naa naqarlu ci xolam, ndax loolu yonente bi alayhi salaatu wasalaam moo waxoon ne mooy la gën a tuuti ci ak ngëm. Li gën a tuuti ci ak ngëm mooy bu dara xewee mënoo koo faj, mënoo caa yëkkati say kàddu ba mu arrêté. La gën a tuuti mooy nga am loola naqari, nga yëg ne aw metti dal na ci kaw jullit ñi. Moom day boo seetaanee ñun sax Yàlla dogal na lañ ca seetaan lu néew la, ndax ndegam sunu xol attanu ko, moo tax sawaruñ ci seetaan ko, mooy di gis yëfee nam demee te duñ ci man dara. Moo tax Yàlla dogal na ne lu néew lañ ci seetaan. Heure bu njëgee ne lii day jëm ci wàllu Palestine ak loraange ya, duñ ko nangoo xool ngir bañ suñ xol di ci tàng te duñ ca man lu bari, lu dul di ñaan suñu borom subhanahu wa taala, di ko léemaayu, di ko toroxlul, di ko wax suñu borom, yow mi wax ci alquran ne wa kaana xaqan alayna nasrul muminin, ñu ngi lay ñaan Yàlla na nga dimbali sunu mbokki Palestine yooyee, Yàlla na nga alak ñu bon ñoo ñi nga xam ne ñoo leen di mabbu seen dëkkuwaay yi seen kaw, di mabbu jaamukaay Yàlla ya, di rey xale ya ak jigéen ña ak màggan ña, nga xam ne dañoo yaafus ba ñemewu ñoo jàkkaarloo ak soldaar yi xeex ak ñoom, ñu bàyyi fa soldaar yi ñëw di mabbu ab dëkku kese. Fekk dëkk boo xam ne ay nit dafa dëkk rek, ay xale yu ndaw ñëw di ko mabbu, di rey, di yàq, ci jamono joo xam ne ay soldaar lañu waroon a jàkkaarloo di xeex ak ñoom, ndegam ay xeexkat lañu. Mbokki jullit ñi, jamono yu mel nii bu xewee, jamono yu mel nii bu xewee, jullit bu nekk war ngaa fexe ba boo liggéey yowmal xiyaam, bu la suñ boroom laajee ne yow kat sa mbokki jullit yooyee bañ doon dund lu mel noonu, ban taxawaay nga ca amoon? Dëgg la, xam nañ ne mën naa am mënoo koo faj, mën naa am mënoo yëkkati sa kàddu wax yahud yu bon yooyee ñu bàyyi la ñuy def, mënoo ca dara. Waaye ndax am nga aw lay ci ne suñ borom mënu moon a ñaan? Man ngaa ñaan. Kon kenn ku nekk war ngaa yëg bu ñu laalee sa mbokkum jullit, war ngaa yëg ne yow lañ laal. Bu ñu laalee koo xam ne sa baay la, tolloo naag say baay ay at, war ngaa yëg ne sa baay ci boppam lañ laal. Bu ñu laalee ay xale, war ngaa yëg ne say rak wala say doom lañu laal.
Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo waxoon ne jullit ci mbokkum jullitam dafa mel war a mel ne tabax. Ab tabax day xam nga ne ay móol ñoo dajaloo ba formé ab tabax. Nee na woon it jullit ak mbokkum jullitam dañoo war a mel ne jenn jëmm, nga xam ne bu fekkee ne benn cër daf caa metti rek, yeneen cër yépp dañ koy jàppale. Danañ gis moos nit ki tëdd liggéeyut wala jàngiwut, ñu ne ko lu xew, mu ne saa bobbee metti. Te ku ne xam na ne bopp bi buy metti tànk ya mën naa dox, loxo ya mën naa yëngatu, waaye gis nga dafa mel ne yaram wépp dañuy àndandoo di jàppale bopp boobu yi. Kon nee na ay jullit noonu la ñuy mel. Kon amul benn jullit bu am ngànt. Jullit bu nekk war ngaa toog, ndax yonent bi daa jàngale woon na ñaan mooy ngànnaayul ab jullit. Kon jullit ñëpp kenn ku nekk war ngaa toog sa ruq, toog xool la nga man, wala boog saa yoo jullee julli juróom ba noppi ñu teg ñaan, ndax ñaan mooy ngànnaayul ab jullit. Ëpp naa xeeb, ëpp naa xeeb. Bokk jullit yi, Israël day amutoon bi mu amee yeggut. Ñiy jàng wàllu mboor mooy wàllu taarix xam nañ ne foofee ñu nekk réewum Palestine ndongo moo fa nekkoon. Tuuti ay juif ñoo nekkoon foofa dëkkook ñoom, te sax ñooñu daanaka ñu ci bari ay arab lañu woon. Daanaka mën nañ ne guerre mondiale bu njëkk ba, muy xeexu àdduna si, bañ demee ba ca xeexu àdduna si bu ñaareel la leen Angleterre dikk ne dana leen dimbali ba bokk leen foofa. Angleterre ak réew yu bon yi ñoo fexe ba bokk foofu Israël, mu mel ne am réew. Waaye Israël boo ko seetee ci dëgg-dëgg moom amut, dañoo fekk suufus jàmbur ñu dëkk ci. Kon ñoom tooñ gi ñuy tooñ Palestine moom tooñ la goo xam ne jéggi na dayoo, ndax fekk aw nit ñu dëkk seenum réew ngeen ñëw fexe ba bokkatu foofa, ñu bàyyee leen ko, ngeen ñu wëlbatiku ñëw di dal seen kaw. Loola ku ne xam ne jalgati gu méttee méttee métte la. La gën a yéeme nag te gën a yées mooy mboolem réew yi yéefar yi, ñoom ñi ngi woon seenu jàppale, ñi ngi koy woon Israël, ñi ngi naan dinañ ko dimbale ci ay armes. Waaye day moo ne doo mën a dégg benn réewum jullit ñu ñemee yëkkati seen kàddu ne ñun danañ dimbale réewum Palestine. Duñ ko ñemee mukk. Ndax lan? Ndax ragal ay yéefar. Te jullit bu waree bu melee na mu war a mel, wala yaj'al allahu lil kafirina ala al muminina sabila, jullit bu waree na mu war a mel, ab yéefar du am ci moom ab cër. Loolu suñu borom moo ko gaarat. Waaye nag bu melut na mu war a mel, amul ngëm ngëm war a am, am du'ful iman, ngëm gu oyof, ngëm gu doyadi, kookee day ab yéefar mën na koo nappaaji. Kon ngir koomum àdduna, ragal Amérique ak mboolem saay-saay yi punir leen, moo tax jullit ñi ñu ngi ne mokk ne ci Yàlla réew jullit ñi ña ca def déclaration, ñenn ña da ngay dégg ñu naan waaw moom daal moom na xeex bi dakk, na jàmm am, waaye ñi mu ñëw dut baaraam wax la xew dëgg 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 dëgg. Li leen dal ñoom Israël nag ci jamono yee moo ñu fekk leen bett leen ba lañ yaakaarutoon dal leen. Loolee day Yàlla na gën a yokk, loolee day Yàlla na gën a tar ca ñoom, Yàlla na Yàlla bett leen. Lam doon wax naan fa iza nazala bi saaxatihim fa saa sabaaxul munzarin, loolu Yàlla na leen gën a dal, Yàlla na Yàlla bett leen ak mbugal, Yàlla na Yàlla màbbal suuf yi seen kaw, Yàlla na Yàlla toroxal mboolem ñi nga xam ne ñooy toroxal jullit ñi, rawatina toroxal doomu Israël yooyee. Suñu borom subhanahu wa taala, ñun dey ñu ngi wax ne loolee di dal suñu mbokk jullit ñi, ñuy màbbu seeni tabax, dagg am ndox nga ne mënuñoo naan, dagg seen courant ba seen wàllu carburant sax mooy wàllu essence yépp ñu di ko dagg, te ay noon di ko def. Waa Palestine néew ca doole lool. Suñu borom yow de yaay ki am doole, ñun dey mënuñ ca dara, ñun dey mënuñ ca dara lu dul tàllal suñu loxo ñaan. Kon nag ñi ngi lay ñaan, Yàlla na nga leen dimbali ndimbal lu sax, Yàlla na nga toroxal seen noon yooyee ba ñu torox ba na tot, barke alquranul karim. Allahuma salli ala Muhammadin wa ali Muhammadin wa sallim. Waaye nag li may fàttaliwaat mooy jullit bu nekk war ngaa fexe ba buñ la laajee yowmal xiyaam ne yow taxawaay yooyu ba mu amee noo ca taxee woon, ah boo ne mënuma ko woon a dakkal, mënuma ci woon a wax, amoo ngantul ñaan. Kon ñu ñëpp nañ ñaan saa yoo jullee tàllal say loxo, yëg ne la ñuy def waa Palestine dafa mel ne yow lañ koy def, dafa mel ne say mbokk lañ koy def, ndax jullit ñëpp benn lañu. Kon kenn ku nekk rek nay ñaan, ñaani bu baree te dotti suñ borom mën na koo nangu, mën na leen a toroxal fa toroxal gën a méttee. Allahumma salli ala Muhammad wa sallim.